عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daarayn, te jéggal ñu suñu mboolem rëcc rëcc yi. Mbokki jullit yi, gannaaw bi loolu jàllee, noo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Borom bi azza wa jalla nee na ku ragal Yàlla, Yàlla dana ko defal bépp xat-xat bu mu nekk, suñu Borom génne ko ca, te dana yombal ay mbiram. Mbokki jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran: inna Allaha, Yàlla, yaamurukumu, mi ngi leen di sant, di leen digal, an tuaddu, ngeen jooxe, al amaana, ila ahliha, jëm ci ñi ko moom. Wa ida xakamtum, bu ngeen di àtte, bayna naas, diggante nit ñi, an taxkumu bil adl, ngeen àtte ci maandu. Inna Allaha ni'ma yaidukum bih, inna Allaha kaana samian basira. Mbokki jullit yi, amaana mooy loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala dala ko jox, dénk la ko, nga war a sàmmonteeg moom. Kenn ku ne am na amaana gu la Yàlla jox, xam ne yaay responsable la. Nit ku ne, donte sax amut ñu muy yilif, waaye am na yu ko suñu Borom tabaraka wa taala jox yoo xam ne moom mooy responsable. Bu ëllëgee Borom bi tabaraka wa taala dana ko laaj. Kon war ngaa sàmmonte moom bu baax a baax. Ki nga xam ne doomu aadama la, Yàlla def na ko muy koo xam ne amut ñu jiite, du imaam, du président, xam ne moom ci jëmmam moom dong la. Am na yu la suñu Borom tabaraka wa taala jox yoo xam ne yow yaa ko jiite. Mooy lan? Mooy say cër yi. Say cër, Borom bi tabaraka wa taala dala ko jox, nga sàmmonteeg moom, dénk la ko. Bu ëllëgee Borom bi tabaraka wa taala dana la ko laaj ëllëg loo ci doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne yawmal qiyaam wala jaam bi bu ëllëg du mën a jàll lu dul danga koo laaj ñett yi. Mooy alal ji nga yoroon, foo ko fàggoo ak ci lan nga ko def. Sa dund gi, ana ci loo ko jeexal. Sa xam-xam bi nga yoroon, ana ci loo ko def. Ñett yi faaw ñu laaj la ko. Kon ki nga xam ne mi ngi fàggu alalam ci loo xam ne riba la, bokk julli, riba dinañ ci ñëw ci sunu xutba yi ji ñëw insha Allah, muy lu bon. Kiy fàggu alalam ci riba di ko lekk, kooku ëllëg lu muy wax bu ko Yàlla laajee sa alal ji ngay fàggu foo ko jëlee, lu muy tontu boroomam? Kon sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dala ko dénk, jàppal na ëllëg Borom bi tabaraka wa taala dana la ko laaj. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, bis dana ñëw sa làmmiñ, wa arjuluhum, say tànk, wa aydihim, say loxo, liñ doon def lépp Borom bi tabaraka wa taala dana la ko laaj. Kon nag sàmmonte la sa juróom-ñaari cër yooyu. Mu des koo xam ne dafa jiite mbooloo, muy imaam. Imaam bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne nit ñi topp nañ ci sa gannaaw. Moo xam imaam bi jiite julli la, moo xam ki jiite réew mi la. Kenn ku ne ci ñoom ëllëg Yàlla dana la laaj sa juróom-ñaar cër yi loo ci doon def, waaye nag ñi nga jiite woon, ana loo doon doxale ak ñoom. Kon ñooñu yaa yor seeni responsabilité. Imaam ji nga xam ne mooy jiite nit ñi, wala ki nga xam ne moom la nit ñi wóolu ba def ko imaam, moom masuuliyaam mooy ne leeral nit ñi diine Yàlla ci, ne leeral nit ñi li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla, moom la yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax xadiisu Abdullahi Ibnu Umar: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, Te kenn ku ne dana mas a dajeek boroomam, boroomam laaj ko li mu doon sàmm. Sa juróom-ñaar cër yi, ëllëg Yàlla dana la ko laaj loo ci doon def. Sa bët yi, loo ci doon xool, ndax yaa ngi doon xool lu xaraam wala déet? Say nopp, say tànk, say loxo, leen ci ne borom azza wa jal dana la ko laaj. Yow mi jiite mbooloo noonu. Am na beneen riwaaya buy ñëw di wax ne wal amiru ra'in, ki jiite mbooloo mi, suñu borom azza wa jal dana ko laaj. Kon imaam bi ci boppam moom masuuliyaam mooy ne leeral nit ñi diine Yàlla ji, leeral li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ki jiite réew mi moom masuuliyaam mooy na fexe ba li tax waa réew mi wóolu ko ba teg ko ci bopp réew mi, mu fexe ba sàmmonteeg moom. Bul wax waa réew mi bu ngeen ma falee naa leen defal nangam, nga toog defoo ko. Déedéet, fexe ba sàmmonteeg loolu. Ñu baree bari tey dañuy woote jox leen ma réew mi, jox leen ma réew mi, bu ngeen ma ko joxee naa def nangam, naa def nangam, te bu toogee du ci def dara. Muy lu rëy loo xam ne bàyyiwuñ ko xel. Ki jiite réew mi na fexe ba jàppale waa réew mi ci lépp loo xam ne aajo woon nañ ko, ci wàllu paj mi, ci wàllu mbay mi, ci wàllu njàng mi. Mu xool yoon yi nga xam ne baaxul, mu fexe ba defar ko, def ay làmp. Oto yi màggat yi nga xam ne mi ngi daw ci réew mi, mu fexe ba jële ko fi. Am na oto yoo xam ne depuis année 1968 mi ngi daw ba léegi. Ay oto yu màggat yoo xam ne war nañ ko fee jële, andiwaat fi yeneen oto yu bees. Président wala ki jiite réew mi wala état bi ci boppam, moo loolu mooy devoir am, nay fexe ba yoon yi nga xam ne baaxut, mu fexe ba defar ko, def fa ay làmp. Loolu mooy devoir président wala gouvernement bi wala état bi. Lépp lu réew mi aajowoo, lépp luy jëmale réew mi ci kanam, mu fexe di ci dox, waaye bañ a jiital intérêt am, jiitalal intérêt mbooloo mi, bañ a jiital sa intérêt. Moo xam imaam bi jiite la, moo xam ki jiite réew mi la. Sëriñ bi nga xam ne mi ngi yor ay taalibeem, ñuy sukk ci kanamam di jébbalu ci moom, moom masuuliyaam na xam ne lu rëy la. Bu mu bàyyi taalibe yi rek ñuy ñëw di sukk ci moom di joxe addiya, ñuy dem seen yoon. Déedéet, ne leen wax li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li leen Yàlla sant ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen leeral seeni diine. Loolu mooy masuuliya sëriñ si. Képp koo xam ne am nga sa taalibe, leeraloo ko diine ji, ëllëg borom bi azza wa jalla da nga ko layoog moom. Fa rabbika la nasalannahum, suñu borom ci boppam mooy waat ci boppam, waat naa ci sa borom, la nasalannahum, danaa leen laaj, ajmain amma kaanu yamaluun. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jiite mbooloo, yaa imaam wala président wala sëriñ bi jiite ay taalibeem, na xam ne moom masuuliyaam lu rëy rëy la fa kanam borom azza wa jall. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: wa rajulu raain ala ahli beytihi. Waa ji ci boppam, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ak ku mën ni doon, sa kër yow yaa fay responsable. Baraana borom kër goo xam ne sii kat moom mi ngi jaamu Yàlla, naam, mi ngi julli julli juróom, di woor weeru koor, li ko Yàlla, li ko sharia sant mi ngi koy def, waaye est-ce que mi ngi bàyyi xel njabootam? Bari na ñoo xam ne si tey, bari na ñoo xam ne faaliwuñ sax seeni doom, ñi ngi yaru yaru islaam wala déet. Xamuñu ba xam seeni soxna mi ngi julli wala julli wut, seeni doom ñi ngi julli wala julli wuñ, xam nañ seeni farata wala xamuñu ko. Yow yaay yor masuuliya bi. Sa soxna, fexal ba xamal ko diineem, xamal ko, laaj ko ba xam ndax mokkal nga suratul Fatiha wala mokkaloo ko. Mana waaw, bu ko mokkalee falil alhamdu, bu ko mokkul jàngal ko ko, jàngal ko ni ñuy sangoo farata. Bari na ñoo xam ne sax xamuñu sax ni ñuy sangoo farata, waxuma la ak seeni soxna. Ñoom seen jëm bopp sax xamuñu ni ñuy sangoo farata, li ñuy jàpp, ni ñuy jàppee xamuñu ko, lii toj njàpp xamuñu ko, lii yàq julli xamuñu ko. Kon jëlale naa seeni soxna ak seeni doom. Kon yow seen jëm bopp bi nga jàngee ba noppi xam say farata, xoolal ba xam say doom, say soxna ndax xam leen wala déet, ndax ëllëg da nga jàkkaarloog borom, sa borom mu lu koy laaj. Bul julli bàyyi say waa kër ñuy def lu leen neex, déedéet. Wooteel ci biir kër gi, julli jot na, bu dee julli fajar, fëggal buntu yi, jóg leen julli, tisbaar noonu, takkusaan noonu, waaye bul jaamu Yàlla bàyyi leen noonu, déedéet, mukk bu ko xalaat.
Jàngalal say doom, jàngalal say soxna ni ñuy sangoo farata, ni ñuy jullee, ku julleem yàqu ni nga koy defaree, ku jàpp li yàq njàpp, lépp nga leeral ko ko. Boo ko deful rek, ëllëg da nga ko layoog Borom bi azza wa jall. Ba ca tegu mooy jigéen gi ci boppam, moom ak sàmm la ci alalu borom këram, ak sàmm la ci këram, ne fexe ba yar ay doomam, fexe ba sàmm alalu borom këram. Bu ko deful rek, ëllëg Yàlla laaj ko ko. Ba ci sax jigéen ñi nga xam ne mi ngi ci waañ wi di togg, moom li muy togg responsable la ci loolu. Lépp loo xam ne nee nañ ku ko lekk feebar wala ku ko lekk nangam dal la, jigéen gi ci boppam bu ko toggee mu ëllëg Yàlla dana ko laaj. Ba ci sax ceeb bi ngay tànn, tànn ko bu baax a baax a baax a baax, ndax boo ko tànnut sàggane ko, ku ci lekk am lu ko ci dal, ëllëg Yàlla dana la ko laaj. Muy lu doy war. Mu des jàngalekat bi ci boppam. Jàngalekat bi, yow xamal ne am nga responsable ci ñi ngay jàngal. Bu dee jàngalekatu alquran, na fexe ba jàngal gone yi njàng mu leer. Ku aajoo nga wax, waxal ko bind, waxal ko bind. Ku ci war a tari, téyel ko. Boo ko mënta téyel, nga boole ko keneen mu téyel ko. Di soññee, di dugg waxtu, fonk njàngale mi. Waaye képp koo xam ne sàggane nga am njàngam, wala nga nekk ci biir classe gi di nelaw, wala nekk ci biir classe gi di connecté wu, bàyyi xale ñuy waxtaan ak a caaxaan, yow ëllëg Borom bi azza wa jal dana la ko laaj. Ustaas bi taxaw ci kanamu tableau bi di jàngale, moo xam ustaasu arabe bi la war a français bi, boo taxawee ci kanamu gone yi, waxal wax ju leer, wax ak ñoom wax joo xam ne kat ñoom danañ ko xam. Bindal mbind mu leer. Bis boo taxawee ci kanamu tableau bi, bindoo mbind mu leer, ba waxu wax ju leer, ëllëg yow la nga koy laaj. Kon yow ustaas ci boppam am nga responsable ci li ngay jàngal. Maçon bi, menuisier bi, tailleur bi, kenn ku ne fa nga nekk responsable nga fa nga nekk. Menuisier bi ci boppam ne fexe ba ragal Borom bi azza wa jalla ci li muy def. Ku la liggéeyloo ba fay la, fexeel ba ragal Yàlla ba def ba matal kóllëre gi, fexeel ba matal li ngeen waxante yéen ñaar. Yow miy jël mesure, jigéen ñëw ci yow nga jël mesure di ko natt, ragalal Yàlla ci li ngay jël. Am na ci ñoo xam ne ni junju doy na borom xel, junju doy na borom xel. Kon kenn ku ne na ragal Yàlla ci li muy def, na ragal Yàlla ci li muy def. Kii dawal oto bi moom na ko leer ne responsable la ci ñi nekk ci gannaawam. Bu fekkente ne da ngaa sonn, bul dawal. Da ngaa aajowoo nelaw, bul dawal. Bul def lépp loo xam ne dana la yàqal sa dawal, sori ko. Waaye client yi nga xam ne ñoo nekk ci biir oto bi tamit, nañu fexe ba may kiy dawal espace. Mooy lan? Am na client yoo xam ne kat dañuy nekk ci biir oto bi di coow, di wax ba kiy dawal sax du xam lu muy dawal. Dañ bàyyi xel loolu. Kon kiy dawal moom bakkanu jàmbur nga yor, fexeel ba bàyyi xel ñi nga yor, dawal dawalal. Bu fekkente nag mënoo dawal, wóoluwoo sa bopp ci dawal, wàccal oto bi. Da ngaa gëmentu, taxawal, bul wuyu téléphone di dawal. Loolu na nga ko maytu. Am na ñoo xam ne ni nga koy def, xëy na nag ki man oto xereña ko lool lool lool, mën na ko, waaye daal loolu gënut, gënut. Di dawal di wuyu téléphone, di dawal gëmentu, di dawal xiif, loolu lépp na nga ko bàyyi. Lépp loo xam ne da lay gàllankoor ci dawal oto, na nga ko bàyyi loolu, ndax ëllëg kat Borom bi azza wa jalla dana la ko laaj. Ki jiite mbooloo mi na fexe ba ragal Yàlla ci ñi muy jiite. Yàlla xam ne ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi tey, buñ doon jàng histoire ñi fi jiitu woon, da ngay waaru ci Yàlla. Xoolal Abu Bakar radiyallahu anhu, xoolal Umar ibnul Xattaab, xoolal Umar ibnu Abdul Aziz, xoolal ñi ñu doon jiite, ni ñu doon ragale Yàlla ci ñi ñu doon jiite. Xoolal Abu Bakar, am na bis mu dox, muy dox, Omar ibnu Xattaab topp ko di ko xool, xamul ba xam Omar mi ngi koy toppam déet. Mu dugg ci ak kër. Ba mu génnee, Omar daal di dugg ci biir kër ga, fekk fa benn jigéen, jenn jigéen joo xam ne màggal la, mokki doomam. Omar daal di koy laaj ne ko: "Waaw, ki ñëwoon fii léegi ku mu doon?" Te fekk moom xam na ko. Mu ne ko: "Waaw, kooku de xaw ma ko, waaye Yàlla de xam na ko, waaye man xaw li muy xaw ma ku mu doon." Omar ne ko: "Waaw, bu ñëwee lu muy def?"
Mu ne ko: "Ah, moom daal dana ma fekk ma xiif ma ak samay doom, mu jox ma lu may lekk, baleel ma sama kër." Omar daal di génn, daal di wax ne: "Yaa Aba Bakar, sonal nga xulafaa yi di ñëw ci sa gannaaw. Képp kuy jiite tey sonal nga ko, ndax def nga loo xam ne jafe na lool ci kuy jiite." Li ngay jàngee ci loolu mooy kiy jiite daa war a fexe ba xam moom responsable la ci mbooloo mi ci boppam. Lépp lu dal mbooloo mi nag, xam ne moom am na ci masuliya, muy lu rëy nag. Xool Umar ibn Abdul Aziz, am na bis muy nelaw ba ci yàgg, daal di jekk-jekk rek jóg toog, xelam dalut. Soxnaam ne ko, mooy Fatima bintu Abdul Malik, ne ko: "Waaw, yaa amiral muminin, ana loolu tey nelaw doo nelaw, dallul?" Mu ne ko: "Déedéet, mënumaa nelaw, ndax man maa war a faj aaju jullit ñi, ñi ñëw doole, ñi tawat, ñi ñàkk, ñépp man maa yor seen masuliya. Mënumaa nelaw, sama xel dalut." Xoolal loolu tey ak ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi tey di xëccoo am réew wala ak loo mën a xëccoo rek, jàppal ne yaa ngi laaj rëy rëy rëy. Kon ragalal Yàlla ci li ngay def. Kon moo tax xadis bi muy xadis bu mag boo xam ne kenn ku ne war ngaa xam ne yow ci sa jëmmu bopp anta mas'ulun amaama rabbika azza wa jal. Bàyyi ko xel. Kon yal nu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfiq, dimbali ñu ci lépp loo xam ne luy yàq doomu aadama la wala di ko yàqal, suñu Borom azza wa jalla musal nu ci.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.